Ziar ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu yoon, Pape Mamadou Seck mi nu tegoon loxo ndax ak bokkam ñu ne ci force spéciale yu jógoon ngir ak yàq jamonoy manifester yu fi Yewwi Askan Wi namoon Sénégal, rëccee na ci kaso bi. Moom sëñ Seck, kilifteefal kaso bi ne bi nu koy transféré toxalee yóbbu ca pavillon spécial hôpital Le Dantec la def lu ni mel. Ñu ngi ci wër gi jamono yi. Wàllu xibaar bokk na ci tiis doomu Sénégal, soldat bokk ci ONU taxawoon ca Mali bu fa faatu ci accident. 10 yeneen ci ay casque bleu di soldat yi mbootaayu xeet yi am cay gaañu gaañ ci boobu accident am ca bët Saalum jàpp penku Savaré ca diwaanu Mopti ci Mali. Fii ci Sénégal, campagne ngir wote yi député yu nu dëgmal 31 ci weeru sulet bi tàmbali na tey ci talaata yi, ñetteelu fan bi, donte yëf yi xumbagul. Mbootaayu parti politique yi, ku ca ne yaa nga ca nas gi ngir ci wàllu communication nooy waxee askan wi ba la ngay wax ne programme dugg ci seeni nopp. Ci technique bi, Aliou Ba. Pape Mamadou Seck rëccee ci kaso bi, ñu fàttali ni ñu ngi ko daal di tegoon loxo 29 juin ak léegi, lu jëm ci wàllug bokk gunu ko bokkale ci ab kuréel gu ñu duppee brigade spéciale jógte woon ay yàq ci réew mi. Loolee nag, ginnaaw jàpp gi, tawat ne ca yaram wa ñu nangul ko taxoon toxale gi wutali ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Ginnaaw si daal fa rëccee ci bataaxal tukkee ci kilifteefal kaso bu Sénégal, ñu xam le it ne ñu ngi ci wër gi jamono yi ngir tegaat ko loxo. Aw tiis ñeel Sénégal, kenn ci doomu réewam di soldat nekk ci mbootaay xeet yi, muy ab casque bleu, moo faatu ci Mali. 10 yeneen ni soldaaru mbootaay xeet sax am nañ cey gaañu gaañ ci accident boo xamante ni mu ngi am ca ñu bokk ci ak seen woto blindé ba nu nekkoon. Accident bi, bu nu sukkandikoo ci porte parole bu MINUSMA di kuréel ak mbootaayu xeet yi ca Mali, muy Olivier Salgado, mu ngi amee ci 7 kilomètre ci bët saalumu gox bi di Sévaré, mu nga ca diwaanu Mopti. 10 yeneen yi nga xamante ni am nañ ci gaañu gaañu nag, rawale nañu leen jamono ci hôpital bu MINUSMA. Fii ci Sénégal, ca diwaanu Kolda, hôpital ba fa ndox mi daal moo ko nangu daanaka ak waamee ginnaaw taw yi, jaaxal lool askan wi jamono yi. Bu nu sañoon kilifa yi wut ca saafara. Abdoulaye Diallo.
Mbirum hôpital régional bu Kolda mi feesoon del ak ndoxu taw ba ca biiru néegu aji woppo yi moo merloo askanu Kolda, rawatina ñi bokk ci kuréel bu yëngu-yëngal saa su ne ngir hôpital bi dox ni mu waree. Ñooñu ñooy rotal ay kaddu jëmale leen ci mbir mi.
Ce qui s'est passé, c'est que vous savez que l'hôpital.
Ñëpp xam nañu li xewoon fan yi ca hôpital régional bu Kolda ci wàllu mbënd, te ñëpp gis nañu ne ndox bi dafa duggoon ba ca biir néegu aji woppo yi, mu doon ab danger bu rëy a rëy. Ay liir mënoon nañ ci ñàkk seeni bakken, ay malade aussi mënoon nañ ci ñàkk seeni bakken, courant bi aussi mënoon na ci jaxasoo ak ndox mi, te loolu ku ne xam na danger bi ci nekk. Looloo ñu tax a jóg ngir yuuxu wàllu.
Par rapport à cette situation, il faut alerter.
Bëggoon nañu amal ab sitting ca buntu hôpital bi, waaye ay alkaati ñoo leen tere li ni mel, te mu bokk ci lu leen métti.
Nous avons eu dans le passé à organiser énormément de sittings au niveau de l'hôpital.
Yàgg nañoo amal ay yëngu-yëngal fii ci biir hôpital régional bu Kolda, waaye kenn mësuñoo tere li ni mel. Tey nag dañoo ñëw am mbetteel gis ne hôpital baa ngi fees del ay alkaati ngir tere ñu ñu dajaloo fii. Weddi ñu ñoom liñ ñu wax. Noonee la ñu toxal suñu ndaje bi ca beneen béréb, maanaam ca biir benn hôtel, waaye foofa it ñu gis ne ñoo ngi ñuy tere.
Ce lieu privé, nous empêchant même de nous tenir devant ce lieu privé.
Lenn li askanu Kolda bëgg ngir mbënd mi bañ a amati ca hôpital régional bu Kolda mooy ñu toxal bi la hôpital, ndaxte ca béréb bi mu nekk, béréb bi ab faro la. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Bëccëg gi nu jagleel askan wi ci àddina ñu ko doon amal démb ci Sénégal nag, ñoom ñu ngi ko nas xew-xew yi 18 ci weeru ut wi ñëw ngir kon daal di ko amal màggal ca diwaanu Sédhiou. Mooy dalal xew wi. Leen di ci waxtaane ren mooy àddina 8 milliards yi doomu aadama ak nes def ba ku ne ci askan wi am ak ndëgër laay ak dund ciw nekkin. Leeral li ki nga xamante ni mooy chef division population ci ministère économie, plan, coopération, Abouba. Ñu teewlu ko Jean Paul Ndour.
Ren nag campagne bi ak tabaski moo tax ñu tuxal ko ba le 18 août ci région bi nga xam ne moom mooy Sédhiou, bi nga xamante ne moom mësugu ko organiser, moo Kédougou ñu des. Ren daaw defoon nañ ko Kaffrine, ren incha Allah dinañ ko defi Kédougou, ndax foofa aussi, comme niñ ko ci waxee, am na ci ay indicateurs yoo xam ne moom lañ jàng sur le plan socio-démographique, ci maladie génitale féminine, violence basée sur le genre ak yooyu. C'est des enjeux yoo xam ne ba léegi ñu des ci sur le plan population mu ngi fa am te defaguñ fa benn Plaidoyer donc ren, incha Allahu taala, dinañ ko defi jee foofu ñuy wax la région de Sédhiou. Adduna bi ren dina am 8 milliards nit ci mois de novembre. Boo xoolee ma nga tàmbalee woon, boo xoolee ca jamono yi nga xamante ne ay année 1900 yooyu rek, ñu ngi woon ci booru ay 1 milliard d'habitants. Waaye dañoo xool depuis quelques années, affaire bi dafa accéléré wu ba tey jii 2011 rek nekkoon nañu ci 7 milliards. Tey jii ci 2022 bi novembre, incha Allah, dinañ nekk 28 milliards. Sénégal bi ñuy jël indépendance, ñu ngi woon ci 3 millions 300 mille habitants. Tey jii Sénégal dem na ci 17 millions 700 mille habitants, bu ñu xoolee ci gëstu ak projection yi nga xam ne moom la Agence nationale de la statistique et démographie defoon. Suñu jógee ci loolu tamit, ñu xool croissance population bi tey, yokkute bi, ban impact lay am ci li nga xam ne moom la ñuy wax capture dividende démographique, maanaam tey jii nga xamante ne lan mooy li nga xam ne pour que Sénégalais yi seen bien-être fan la toll ak la nga xam ne moom mooy perspective yooyu daal la ñu fas yéene ci kàttanu Yàlla ren waxtaane ko ci région de Sédhiou.
Tabaski gi ak na mu demee ci teefanke yi di lu nu rafetlu ñu bari ci ñoom, rawatina seen président conseil national de la maison des éleveurs Ismaïla Sow, rafetlu li nga xamante ne mooy njarte gindu ci nemmeeku lambate gi kon demee wu ni. Leneen lu mu rafetlu mooy ndaw ñi soobu ci wàllug sàmm ak li nga xamante ni mooy yar ak jur, ak it taxawu gi nga xamante ni ministère bi ñu dénk sàmm si taxawu na leen. Ñu déglu ko moom Ismaïla Sow, ñu teewlu kon ay kàddoom.
Vraiment dama ko rafetlu ndax gis nañu ne ay invendus mais bariwul, parce que mënuñoo am satisfaction ci am ay invendus yu bari wala boog affaire bi aussi mu manqué. Kon gis nañu ne Yàlla def na Sénégalais yi am nañu ay xar, am na lu des mais bariwul. Loolu nag li ko waral aussi mooy que affaire bi dañu ko préparé bu baax, éleveurs yi ak ministre de l'élevage, te aussi Sénégalais yi tamit wax dëgg Yàlla dañoo commencé yar bu baax, parce que gis nañu même ci biir dëkk yi aussi ñëpp dañoo duggaat léegi ci secteur bi di yar. Kon loolu moom moo tax Yàlla may ñu aussi ñu réussir côté secteur bi aussi dafay créer ay emploi. Bari na ñoo xam ni réussir ñu jàng mais dugg nañu ci élevage bi aussi.
Mu nekkoon Ismaïla Sow, président conseil national maison des éleveurs bu Sénégal. RFM, 8h07.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ngi waajali élection ci réew mi jëm ci pal ay député ci Assemblée nationale. Jëlim carte meeg taxawaay gi ne ay aji wote loolee, association Guédiawaye hip hop mu ngi ci daal di woo ndaw yi, rawatina ay artistes rappeurs ñoo daal di seq googeeg mbootaay. Ñu ngi woo ndaw yi ñu dem jëli seeni carte. Moo waral sax ñu taxawal kuréel bu ñu tuddee Manko Wote Ji. Ñu ngi woon ginnaaw raay ngir rek wecc konteeg ndaw ya fa. Dana ci teewlu Maodo Malick Mboup, moom chef de projet la ci Guédiawaye hip hop. Ñu teewlu kook Ndongo Ka.
Ndaje bi li ko waral mooy campagne Manko Wote Ji bi nga xamante ni Guédiawaye hip hop moo ko teg. Association la boo xamante ni dafa regrouper acteur hip hop yëpp nekk ci Guédiawaye. Tey ñu ñëw fii ci ginnaaw raay war ci ànd ak waa hip hop ADN. Manko Wote Ji programme la boo xam ne liñ ci jublu mooy tàggat ak waajal ndaw ñi, waylaago yi, jigéen ñi ak ñi nga xamante ni dañoo bindu bu bees ci liste électorale yi, ngir ñu dem jëli seen carte d'électeur, dem voté ji jour élection yi te taxaw sàmm seen baat. Ndaw ñi na xam ñu ngi sawar ci élection yi. Élection yi passé gis nañ ne que ndaw ñi génn nañ, dem nañ voté ji, waaye à chaque fois élection bu amee day am taux d'abstention bu important boo xamante nii dañ koy noté. Donc liggéey la boo xamante nii duñ ci jug. À chaque fois élection bu amee dinañ wàcc ci mbedd mi wax ak askan wi pour ñu dem voté ji, ndax loolu bokk na si li nga xamante nii mooy suuxat démocratie. Waaw, waruñ des ginnaaw, ndaxte dañ ci war a tànn ki leen war a teewal fële ci pencum ndaw réew ñi, ki nga xamante nii moo war a porter seen voix ci décision yi nga xam ne état war na ko jël ëllëg. Donc am na solo lool ñoom ñu jug taxaw temm pour tànn ki nga xamante nii moo leen doy.
Responsable yu cellule communication bu intercoalition bi di Yeewu Yeewi ak Wallu, ñoom it ñu ngi woon ci ndaje démb ngir taxawal li nga xamante ni mooy tëralin yi ci wàllu jokkoo, communication, ngir campagne bi nga xamante ni dugg nañ ci 3 fan bis ne tey. Tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar, soxna Aminata Touré, mu ngi woon diwaanu Touba Mbacké altine ji di démb. Ci wàllu li nga xamante ne mooy ngan gi nag, ku tedd ki xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal na ko, rafetlu li nga xamante ni mooy teewaay gi, fàttali cër bi nga xamante ni moom soxna si am na ko ci kër gi, waaye it moom ku tedd ki ak cofeel gi mu am mu ne ci président Macky Sall ak li nga xamante ni mooy yokku gu googeeg cofeel yokku delluwul ginnaaw benn yoon lu mooy di yokku mu ne. Ñu des Njaareem ak candidat yu Benno Bokk Yaakaar yu ñu tabb ci liste élection yi ñu ko ñuy waajal 31 juillet Ci wàllu stratégie de communication, ñoom it ñu ngi ci ndaje yi ngir xool rek tëralin yaag na muy demee ngir am majorité ñu ne ci Assemblée nationale. Alimatou Sarr.
Waxtaan ak ñaax askanu Jurbel ba rek bañ a def li ñuy wax cohabitation foofe ca Assemblée nationale. Lii lee di kàdduy Fat Diané, tête de liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar, ci ndorteelu campagne bu seen coalition. Ngir Jurbel jëm ca kanam, député maire bi di Malick Fall, di candidat itam ca liste communale bu Benno Bokk Yaakaar, gis ne askan wi daf leen a rek war a gën a joxaat lii di confiance.
Loolu mooy dëgg. Bu leen ragal, ça la vérité, ñoo ne ci dëgg. Mais kenn ku mu dul bëgg a tudd, moom mooy maire Dakar. Barke démb la jël 50 billets Makka maye ko, da cee may kenn ku dëkk Njaar. Bourse yi muy may étudiant, da cee may étudiant Diourbel. Ka dëkk Guédiawaye, ku muy xeexal Guédiawaye. Maire Ziguinchor, lu muy xeex Ziguinchor? Man Malick Fall, ma seet ki ma neex, ma ànd ak moom. Mu def ma ci dëgg, ñu ne ñuy xeexal, ñuy xeexal sama yoon ci ñoom. Man bu def na jaare ma wotal Diourbel bi, tardement bi ëpp na.
Ab campagne bu ànd ak dal, naka noonu élection bu amul benn violence. Li la nag di wooteeg docteur Souleymane Soumaré, di coordonnateur communal bu Benno Bokk Yaakaar.
Ndax élection yi bu jeexee te ëllëg sa, ñun ñooy àndaat, ñoo bokk suñu Diourbel.
Diourbel, Alimatou Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar la Jasan.
Sport moom fii la baaxee.
Ci bu ñu tees
ki ba fekkee nag njaween yi ngir diw gi wàccee.
Ah, am na solo de.
Ayca.
Ayca, nu doore ak footballu jigéen ñi ca réewub Maroc. Démb la xale jigéen ñi Sénégal yi yegg ca Casablanca. Foofa des fa war a amal jongante bés ni ëllëg mu jëm si quart de finale gu njëkk ci gile Coupe d'Afrique, seen diggante ak waa Zambie la doon. Xale yi nag am nañu xabaar bu neex ba doon fekk si ca Casablanca, ndax seen ñetti naataango ya ñu wax dafa corona ak yeneen docteurs yi nekkoon ca foofa am googu xeetu jàngoro itam wér nañu ba ni péng. Youssouf Bodian mooy ndawal RFM, moo ànd ak ñoom ba Casablanca.
Bokk na ci ñetti joueuses yu ñu testé woon positive ci Covid 19 laata ñuy jongante ak Maroc. Anta Dembélé, défenseur latéral droit, Ngenaar Ndiaye nekk attaquante, dugal sax benn but ci CAN bi, di ñaari titulaire yi war a jëlaat seen place suñu diggante ak Zambie, di ab équipe bu technique waaye tamit équipe bu physique lool. Moo tax gaynde yi war nañu xoolaat seen taxawaay ci gis-gisu sélectionneur bu Burkina Faso mi Sénégal daan ci phase de groupe yi. Ñoom efficace nañ trop ci contre attaque, wooye nañ ko ci match bu njëkk bi ndax seen but ci lañ ko dugalee. Waaye équipe bi su fekkee ne bëgg na sore, waaw mu liggéey ci wàllum physique. Ndax xool naa match bi doxoon diggante Botswana ak Burundi, 100 à l'heure la commencé te noonu la jeexee tamit. Ci match yi di ñëw, waa Sénégal faa ñu gérer seen taxawaay ci wàllum physique.
Faut qu'il gère un peu la gestion pour la récupération.
Sénégal war na tamit liggéey milieu de terrain, maanaam am ay relayeurs yu jox bal yi attaquant yi. Ki gisee di ni mel, suñu naataango bii di Anta Ndiaye nekkal fii Wiw Sport.
Ñett match yu ñuy joué, ñu ngi ciy dugal ñetti but te ñaari sur penalty la. Donc il faut ñuy dugal dans le jeu pour mun a rassurer, te am nañu ay attaquants yoo xam ne nii mën nañoo dugal te xam nañu nu ñuy dugalee. Problème bi mooy il faut ñu am milieu bi nga xam ne nii mën naa créer joxe. Bu ñu amee milieu buy créer link boobule, yaakaar naa Sénégal dina dugal but. Li gën a neex ci équipe bi la mooy dañoo am assurance derrière, ndax dañuy jël but yu bari. Donc bu ñu corriger loolu rek, yaakaar naa ne mën nañoo am ndam.
Ci quart de finale bu njëkk ci CAN football bu jigéen ñi, Sénégal di daje sélection Zambie bu mësul jouer demi-finale ci ñaari participation. Ren nag soo demee demi-finale da ngay qualifié tamit ci Coupe du monde. Youssouf Bodian, Casablanca, RFM.
Ñu wax footballu réew mi si góor yi, Teungueth FC am nañu ku leen di tàggat ku bees gannaaw bee Youssou Dabo tekkee ay ndombal tànkam. Ki ñu ko dénk léegi, El Hadji Mbaye Badji la wuyo. Moom nag nekkoon na fi jamono footballeur bu nekkoon biti réew, doon football ca réew Maroc googu ak Turquie. Ñi waa kilifa yi Tëngéej ci xaatim nañu ko kayitub 3 at yu mu yore équipe bi, bu doxalee nu bu ñaa ko benn. Nu jeexal ak wàllub handball si Égypte 2022 bi ñuy wéy ak gannaaw defetu équipe nationale bu xale yi Sénégalais yi. Ke leen di tàggat ma ngay ñàkk rafetlu daal lambaatu gënu gis ci équipe nationale bi, rawatina ci wàllub défense gi. Nee na loolu nag faw nu joyanti ko ci nu mu gën a gaawee.
Moom la ñu déglu di Jean Frédéric Bougeant.
C'est frustrant et décevant parce que.
Li ma gën a bett ak li ma gën a naqari ci mbir mi mooy jotoon nañu sax tàmbale mu rafet lool, waaye fu ñu mujjee nag mooy ñàkk nañ lu bari ci kanamu RDC. Jot na gagné ci ñaareelu waxtu yi nag, maanaam mi-temps yi, ñoom jot nañu réussir, maanaam marqué ay but. Li gën a yomb daal ci mbir mi mooy faw nag ñu xoolaat suñu doxalin ni ñuy defee, faw ñu gën a di jëm ci kanam, di attaqué. Waaw, loolu buñ ko defee dina xaw a tane. Gis nañ ne nag pression bi moom bari na, waaye nag loolu faw ñu daal di ko miin bu baax a baax ngir rek ñu mën a jëm ci kanam, mën a nangu nag attaqué. Attaque yi moom mënul ñàkk. Buñ ko defee rek dina gën a jëm ci kanam te liggéey bi dina gën a dox, ndax ñun nag fi mu ne nii moom faw nag ñu qualifié. Qualifié moom daf ñu war.
Pas surpris, on sait que tous les jours on a des gros matchs à réaliser.
Ok, Alaaji.
Malal.
Kaddu gaa ngoog, foog naa ne julli nga ba noppi.
Waaw, def naa ko de.
Yaa ngi prolongé de fi mu toll nii.
Am na ñaari Na ñaari julli waaye ñetti julli amagu fi de.
Xanaa yow sept yére tabaski nga amoon, Alaaji. Yow dafa mel ne sept yére tabaski nga am, Alaaji. Li mbaa jàmm la yow tam, Alaaji.
Jërëjëf Malal, fête gi ni ñu ko waxee comme mbégte rek la, bon, waxal la neex. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 6.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee culture rek, Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal théâtre ak pièce bi nga xam ne bindkat haïtien bi di Guy Régis Junior moo ko daal di bind, L'amour tel une cathédrale ensevelie, mu ci wax waxu mbëkk mi. Daal dinañ jouer pièce bi fii ci Ndakaaru ak ay doomu Sénégal yu demoon tukki ba ñibbisi.
C'est une rencontre entre le Sénégal et Haïti pour moi.
Lii pour man daje la boo xamante ne Sénégal ak Haïti ñoo ko daje ci benn projet bu jëm ci migration. Baax na loolu di bind ay pièces théâtre, waaye li gën loolu mooy daje ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi koy def, ndax lii di problème immigration am na tamit Haïti. Dama bëggoon nettal lii di histoire humanité bi, te comme suñu ñaar dëkk yi liñ sekk dafa nekk lu am doole lool, moo taxoon projet bi nekkoon lu ma ñor.
Je suis beaucoup des nouvelles du continent et puis le continent m'intéresse énormément parce que je viens de là.
Ci projet boobu OIM taxawal, judd na itam benn film documentaire, mu di benn court métrage boo xam ne Fatoumata Bathily moo ko daal di réalisé, mu ci wax jaar-jaaru ñeenti jigéen yu demoon tukki itam ba ñibbisi.
Film bi amul vraiment réellement ki nga xam ne ni moom la ñuy suivre. On a un jeune garçon qui a 15 ans boo xam ne dañ koy suivre un peu ci biir village am et tout, parce que c'est un pêcheur. Puis on a ces quatre femmes yooyu nga xam ne ni ñoom quatre ñëpp tenté woon nañu immigration. Kenn ki ci bateau yi la ko tenté woon, antuwul. Keneen ki ci yoon bi la jaar Libye, ci désert bi, antuwul. Keneen ki tamit même chose, dafa demoon Arabie Saoudite, affaire yi xam lu mu koy nural, mu ñëwaat. Et puis am nañu keneen ki nga xam ne artiste comédienne la, dafa voyager, mu jaare foofu daw. Ñoom ñett ñëpp ñu am benn parcours bi nga xam ne ni bu ñu toogee di wax dañuy mën a déggante daal ñoom, parce que am nañu lu fi ñu jaar foo xam ne bien que ku nekk rek am nga sa yoon, wante finalement dañuy rencontrer wu quelque part. Et ensuite ñoom ñett, ñoom quatre ñëpp dañu ñibbisiwaat bi intégré wu ci société bi ba pare jël seen vie en main. Man, ce qui m'intéressait plus, c'était que montrer ces femmes, quatre femmes dañoo courageuses. Dem nañu, metti na, ñibbisiwaat nañu, mais ba ñu ñibbisee aussi dañoo jëlaat seen vie en main pour wane ne que Sénégal muy Afrique, suñu doomu réew yi dañ leen war a jàppale parce que bëgg nañu liggéey et tout. Donc jàppale bi daal yaa laa yaakaar ne bu amee rek dina wàññi daal lu bëri.
Ñuy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Ly mi taataan yile kàddu ca Institut français bu Ndakaaru. Di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pape Mamadou Seck ma évadé ca pavillon spécial te ñu koy wër, mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy fàttali ne Pape Mamadou Seck ab agent la bu doon liggéey ci impôt et domaine. Ñi ngi ko jàppoon keroog 16 ci weeru juin ca Grand Médine, doon ko toppee tuumay jox ay nit ngànnaay ki jumtuwaay ngir ñu salfaañe dëkk bi. Menuisier métallique ba ñu jàppoon ca coowle di buuna ba moo ko taxaloon ci yëf yi. Moo ne woon enquêteurs yi Pape Mamadou Seck moo ko commandé woon ay ers. 29 ci weeru Juin ci lañ ko mandat dépôt woon, jël ko yóbbu ca kaso bu Rëbës. Nee nañu ci kuréel gi ñu naan force spéciale ci la bokk. Jàngoro ju mu doon sooxaale te mu soxla woon am paj moo taxoon ñu jële woon ko ca kaso bu Rëbës, yóbbu woon ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Foofee fa la rëcce. Ak rëcce moom Pape Mamadou Seck, L'Observateur seetlu na ci ay mbir yu bari yu teyum xel, ndax nee nañu li ko jiitu gisoon nañu ci réseaux sociaux yi ñu bind ne Pape Mamadou Seck dafa faatu. Guy Marius Sagna it bindoon na ci page Facebook am ne ñi régime Macky Sall jàpp jàppe leen ay nit ñu dangereux, ne ñoo sos force spéciale yi. Am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa bañ a lekk ba laati kaaf na, évacué nañu ko ca pavillon spécial. Journal bi di laaj ku ñu ne dafa feebar ba mënalul boppam dara ba tax ñu évacué ko, kooke fan la mën a jaar garde yi ba évadé? Leneen lu tey xelum L'Observateur ci wax ji moo di communiqué bu gàtt bi administration pénitentiaire gi def. Ki ñu ne moo def ba tax ñu koy ŋawta ŋawteeka mbambu ci réew mi di Pape Mamadou Seck, source mi ngi ñuy wax yu bari ci moom, li mu séq ak Ousmane Sonko, Pastefam ci parti Pastef ak ndombay tànk yi moo amee woon ci parti bi. Journal bi dem ci ba di ñu xamal ne moom Pape Mamadou Seck moo njëkk yóbbu Ousmane Sonko ca Daaru Muxti gëmu dëkk, moo ne woon it responsable massification bu parti Pastef, ko amoon taxawaay la ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu ab kay dëgg la, ci force spéciale yi ñuy wax ci la bokkoon. Bi ñu ne suba la Tabaski ci la ñu ko jële woon ca kaso bu Rëbës, évacué ko ca pavillon spécial, foofee fa la évadé. Soleil national xëy ñu baaxe évasion bu Pape Mamadou Seck beeg na mu demee ak fa mu jaar ba rëcc. Parti bi muy jàppal tànk di parti Pastef, njiitam Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi dañuy wax ne la mu fi waxoon moom Ousmane Sonko ba taxoon ñu di ko mbambu ci réew meek ŋawta ŋawte di Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance, Ousmane Sonko nee na waxam joojee tey la ko gën a wax te du ko dundi li fekk gisul lu koy weddi. Ci xët mu njëkk Vox Populi mu ne ñu fa li ma wax duma ci jóg, Macky Sall dafa am problème ak Casamance. Wax ji mu neex ko mu naqari ko laa ci yemale, dama koy wax ndax mooy dëgg. Dëgg gi am ci giseem ba woon keroog ak président en exercice bu CEDEAO di Umaro Sissoco Embalo, moom Ousmane Sonko, Direct News indi nañu ci ay leeral, di leeral yu mu nangoo ci Umaro Sissoco Embalo, muy leeral giseem ba ak Ousmane Sonko, la ko sooke, na mu demeek la ñu fa waxtaane. Le Quotidien nañu moom Ousmane Sonko keroog ba mu taxawee naan régime bu Macky Sall dañuy discriminer joolaa yi, ndekete booba fekkoon na mu porter plainte Sénégal ci Cour pénale internationale ba pare, waaye plainte ba mujjul fenn ndax Cour pénale internationale da ko rejeté, classé ko sans suite. Ousmane Sonko na noppalu te xam ne moomul Casamance. Kàdduy Aminata Touré la ci xët mu njëkk Vox Populi. Mu dolli ci ne man dama gisul lu tax Ousmane Sonko bëgg a jàpp ne moo ñu gën a doon ab Casamance. Ci diwaanu Touba Mbàkke, Vox nee nañu fa la yëkkate yooyu le kàddu. Kàdduy sang bu tedd ba ci Touba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, ci xët mu njëkk L'Observateur. Délégation Benno Bokk Yaakaar bi ko ziyaare ji woon, ñoom la xamal ne cofeelam ci Macky Sall dafa gën a yokk. Fitna ci campagne électorale bi, enquête dina kay nee nañu ñu bari ci réew mi moom la ñuy ragal. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne génne na arrêté boo xam ne dafay tere port d'arme ci réew mi, mu di yore ngànnaay diggante 30 juin ba 30 août. Président Macky Sall it, enquête nee nañu mi ngi dànkaafu képp kuy jëfandikoo ay nervi baa ngay yee fitna. Fitna joojee, Walf Quotidien moom it mi ngi ragal mu jóox ci campagne bi. Campagne électorale bi jëm ci élection législative yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne tàmbali nañu ko keroog dimanche ci minuit, waaye Tabaski gi ñu nekkoon moo tax ñu bari ci askan wi taluñu ko woon.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, Papa Mamadou Seck bi nu tegoon loxo ci manifester politique ya fi woon, rëcc na ci kaso bi ginnaaw bi nu ko toxalee Rëbës, yóbbu woon ca pavillon spécial hôpital Le Dantec ngir am pàcc. Ñii di kilifteefal kaso bi ñoo ko xamle rëcc gi ca it nee na ñu ngi koy wër jamono yi. Casque bleu di soldaaru Sénégal bokkoon ci mbootaay xeet yi bu faatu ci Mali, kenn ku faatu, 10 yeneen ne ay casque bleu am cay gaañu ci accident bu seen wata def ci bët Saalum jàppenku Sévaré, mu ngi ca diwaanu Mopti. Wàllu xibaar bokk na ci campagne électorale bi démarré fii ci réew mi ngir kon élection palak député 31 fan ci weeru sulet. 3 fan ci tey talaata ji, coalition yi ku ca ne yaa ngi nàmm ak nas ay pexe ki tëralin ngir wàllu communication, maanaam jokkoo gi ni ngay waxee ak askan wi ngir mun a gën a jaay sa programme, waaye ngir mu jar ci kanamu askan woowee yebal ñooñee nay député ci Assemblée nationale. Penco gi ci RFM ci kanam tuuti sax melo googe di campagne bi lay jël pencu réew mi ñuy waxtaane campagne beeg waajal gi, surtout wàllu lii di jàmm ji ci ñëpp yi woote jàmm ngir Sénégal, waaye jàmm ni ko àddina soxlaa jamono yi. Xam ngeen ni àddina bi daanaka mar de ims mu ngi màbb ci wàllu économie ndax guerre ba ci Ukraine lawee fu ne. Kon yi jamono jamonoy xalaat la ak fent ak nooy def ba développé di suqaliku, du jamono yi tibbante tànk, sànni xeer, waxuma la ay saaga. Ñu yendu ak jàmm.